Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey nag ñu fas yéene dalal fii benn kilifa di kàngam, ñu koy tuddee Serigne Abdou Khadre Thiam. Ñu koy war a waxtaane ci lépp loo xam ne ni jëm na ci xam-xam saa su nekk, ndax jaami Yàlla yi ñu ngi koy seet si lii di buntu keppaaram, mu am tawféex bu mu leen di defal jëmale ko ci seeni jafe-jafe. Serigne Abdou Khadre Thiam, dañuy bàyyi nga nuyoo ko mbokk internet bi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala maulana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu yéen waa 221, di leen ziyaar, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
221 people. Jërëjëf Serigne Abdou Khadre Thiam, ñu nit ñu ngi lay fay bu baax. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral di def ak ñëpp. Nag tey dama fas yéene jël émission bi ñu wéer ko, fas yéene waxtaan ci lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam, tasaare ko mu jëm ci ñaan bi ngay def ak paj bi ngay def ak saa su nekk li nga xam ne mu ngi dellusiwaat ci biir réew mi di ñu koy wooye actualité. Acca, dañuy am fu ñu dugg, ñu njëkke fa lii di ay di njàmbat di coow li nga xam ne fan yi yëpp lëmbe na réew mi, di polémique boo xam ne ci kan la soqee ko, mu di Serigne Modou Kara Mbacké nga xam ne ñëpp xam nañ ko, mu di yenn yu muy ubbi, mu di ay centre de redressement yoo xam ne ubbi na ko, am ñoo xam ne ñu nga ca biir, mais ñii ñu nga fay jëlee mbaaxte, mais nag daa am yenn coow yu fa ne ci biir nga xam ne ay dóor ak torture yu ne ñu ngi koy def ña ca biir te mu indi coow. Lan nga ci àddu yow bi nga ko déggee?
Waaw, loolu moom dañ si mën a sànni suñu xalaat lu ndaw. Parce que moom wax dëgg Yàlla kilifa bu baax la, te it ñëpp si lu baax lañ ko xamee, yàgg naa def lu baax. Man mii di wax ak yow, suma turandoo Sëriñ Abdou Khadre si ñi ko njëkk may oto moom si la bokk. Kon moom yàgg na si lu baax. Te it ay ñi nekkoon ay baayam si jamonoom ñëpp gërëm nañ ko si doxalinam. Lii nag du loo xamante ni lu tay la ko def. Yàgg na, jamonoy Abdou Diouf la woon, jamonoy Ablaye Wade bàyyi ko fi, Macky Sall mi ñëw xëy ñu ñëw indi ay affaires yoo xamante ne tuumaal ko. Dégg nga, mbir nag bu amee duñ ne loolu amul, parce que moom mënul xam dafa xew yëpp. Parce que dafa am ay jiit teg leen fa. Fu si nekk dafa am ay pàcc, moom mënul contrôler lépp. Te it dafa am njaboot, ñu koy wax sëñ Ousmane, moom sama xarit la, maa ngi koy nuyu de passage. Mu nekk taawam, jiite lu bari. Man bari naa si ay njabootam ñoo xam ne jaxasoo naa ak ñoom. Wax dëgg Yàlla du ma ne même fi nekk géejuwaay fii ka fa nekk suma xarit la. Kooku jiite suma xarit la, daf fi daan ñëw ñuy seq wàllu ñaan si wàllu boobu. Kon wax dëgg Yàlla yaakaaruma ne liñ koy jiiñ lu am la. Xëy na état la am ak problème, Macky Sall la am ak problème. Macky Sall bëgg ko, état moom bu la bëggee tuumaal rek, faw mu génnee loo xamante ni ay muskilaat la, ay masaakil la. Dégg nga de, taqal la ko pour jéem laa indi ay problème, waaye loolu du am. Parce que sëñ Abdou Lahad waxoon na ko, lu fi mënta jëlee jumaa ji du la fi jëlee, te waxu nit Yàlla du dañ. Kon xalaat boobu bu Macky Sall bu bëggee am avancement na génnaat si xalaat boobu, fi mu dugg baaxul.
Fi mu dugg baaxul. Acca, dinañ fi des delsi sax, ndax bañ nañ ko ba luñ ciy waxtaane dinañ ko xool, seggaat ko segg bu baax, duñ ci topp si na nasu bakkan. Ndax sëñ Modou Kara, coow li li muy bëri lépp, donte defar nay ndaw ñoo xam ne yàqu woon nañ, gis nañu mel defaroon nay ndaw. Mais coow la fa am, am na lu bëri rawale nañ ko fa, fa lañ ko gisee. Wax nga ko sa biir wax. Peut-être doo yore nit ñu bëri, di nga xam ñii ñeneen, di nga dem ba doo leen mën a tee contrôler comme ni ngay wax. Moo ko moom, mais yenn yi ci xew peut-être xamu ko ni nga ko waxee. Mais loolu jural na ko loo xam ne wër nañ ko gis ko fa. Ñoo xam ne dañuy jaay drogue, ñoo xam ne dañ koy tux, lii di yàmbaa bi. Lu ñu sàcc lu mel ni ay biens foofa lañ ko fekk. Kon loolu it lu jar a seetaat la.
Dëgg la, waaw. Ay xam nga ay ñoo xamante ne daanaka ñu kenn amatul yaakaar lañ. Boo leen dajalee sib kër wala si place, fala budda am ñoo xamante ne duñ changé. Danañ def lu la neexul, dégg nga de, te doo si mën dara. Danañ fi indi affaire yoo xam ne xëy na ka leen yilif sax du ko yëg. Réew mi li fi am yëpp, état yëgu ko. Am na yoo xam ne ministre de l'intérieur du ko xam. Macky Sall du ko xam.
Te moom mooy ki nga xam ne moom moo gën a informé si dëkk bi. Te am na luy xew si dëkk bi loo xam ne du
Waaye seen diggante, doguma la, nan nga ko mën a jàpp?
Waaw, seen diggante moom, parce que moom wax na si, dégg naa ko mu wax Thiès bi mu defoon Thiès bu yàggul ne dafa bëgg a def opposant radical pour jële fi Macky Sall ak Idrissa Seck. Dégg nga wax jooju nag, loolu rek moom moo tax ñu bëgg koo fexeel, parce que Macky Sall li nekk si xelam mu nekk si boppam, dégg nga, mooy mu poser candidat troisième mandat. Loolu la bëgg. Loolu rek moom mooy Troisième mandat Macky Sall, te xam na ni bu ko defee, bu boobaa sëñ Modou Kara dina opposé wu.
Kan moo bëgg mu poser mandat? Kon waxi sëñ Modou Kara ñoom ni li nga wax moom la waxoon, bokk na ci li nga xam ne kon xam na.
Moo tax ñu génnee yoo xamante ne pour nuñ la taqalee, indi la ay masaakil yoo xam ne si li ngay dund, parce que ñoom état ku mu bëgg a taqal taqal
la. Bëri na. Te sëñ Modou Kara, niñ ko waxee, kilifa la.
Dëgg la.
Li bootu ci ginnaawam bëri na. Nga yaakaar ne nguur gi du toppee li mu war a def.
Dëgg la.
Nga yaakaar est-ce que mënu koo tëj, du fekkee ne amut lu muy ragal ci biir?
Ankay, mais xam nga du ñëpp lañ mën a jàpp. Xëy na am na ñoo xam ne am nañ ginnaaw ku mel ni sëñ Modou Kara. Xëy na sëñ Mountakha du ko seetaan. Ñooñu ñëpp dinañ def ay médiation yoo xam ne ba dañ koy ragal a tëj. Et puis wàllu communauté murit, tarixa murit, xam nga kenn firndeelu seen doole bi ñu am Touba ak doole bi ñu am, te it loolu bu ko defee day gën a yàqal boppam
daal. Mais kaay ma wax la de, nguur moom su jëlee décision, yooyu yëpp xoolu ko, ndax ku ne gis na fi kilifa yoo xam ne ni gis nga ni mu leen defoon. Te doole bu ne am nañ ko fi.
Waaw, man
Yaakaaruñ ko wantu tëj na fi kilifa boo xam ne bu amoon doole amoon
Kenn weddu, mais bokkul. Xam nga circonstance yi bokkul. Kii dafa bokk Daaru Musi ba pare waa Touba teg ko loxo. Dégg nga, mu am ñaari féete, ñëpp ànd ak moom. Bokkut ak koo xamante ni biñ koy jàpp ñii dañ ñu yëpp dañ ko seetaan, buñ ko seetaan woon duñ ko tëj.
Mais ànd nañu ca xew-xew bi am dañ koy ŋawtee ci centre bi kon. Kon ànd nañ ci moom.
Waaw, loolu moom xam nga moom sa kër sax des fois nga am loo xam ne am na fa loo xam ne yow doo ko xam. Mu doon ay jafe-jafe yoo xam ne.
Lii moom xam na ko moom après lii moom.
Waaw, lii xam na ko tey, dégg naa mu def déclaration di wax ne li xewoon yooyu yëpp ñu ngi siy jéggalu affaire yooyu. Xëy na état dina sukkandiku si loolu pour ñu bañ ko woolu.
Jërëjëf. Jërëjëf Serigne Abdou Khadre Thiam, am na solo ci ponk yooyu niñ ci doon dellusiwaate di koy leeral. Ca dañ naan coow dugg ci suñu biir émission yaatal gën a xuus nag, damay dellusiwaat ci li ma dégg Olof Njaay di koy waxtaane mu di njibar. Lan mooy njibar? Balaa nga toj yax bi wax li nekk ci biir njibar. Njibar mooy lan?
Waaw, njibar moom baat la boo xamante ni baat bu xaraam la si islaam.
Daa xaraam.
Dafa xaraam. Duur loo xamante ne charia bi ñuy doxal muy wàllu diine nangu na ko, parce que yent Yàlla Muhammad indiwul loolu. Waaye jiitu na yent Yàlla Muhammad, parce que boo ko Yàlla di wàccee say ñoon am na sax ñu ne jiitu na yent Yàlla Muusa, waaye liñ xam mooy bi Yàlla wàccee Haruta ak Maruta, dégg nga, ñoom la jàngaloon xam-xam boobu. Ñooñu Yàlla dàqoon leen kaw asamaan, ñu wàcc ci suuf, dégg nga, di jàngale xam-xam boobu. Dégg nga, moo tax Alquran wax na wama kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuuna naasa sixra. Dégg nga, waaye bi baabi la Haruta wa Maruta foofu lañ jaar. Dégg nga, nee na Suleymaan weddiwul woon, parce que Suleymaan dafa àndoon ak ay jinne ba nit ñi yaakaar ne dafay njabar, waaye njabarul woon de, moom weddiwul woon Yàlla. Dégg nga, parce que dafa jaamoon Yàlla, ànd ak Yàlla ba Yàlla tàggatal ko jinne yi ak pouvoir boobu jox ko ko ba mu leen di mën a sant, di leen digal, di leen defal. Loolu mi ngi am ba tey si jamono. Ba tey suñ sëriñ su mag si amoon nañ ko, booy xool amoon nañ ay taalibe jinne yoo xamante ne daanaka léeg-léeg sax ñu soxla dara si seen xel, ñooñu dem defal leen ko te duñ ko yëg. Man mi am naa benn góor goo xamante ne xam naa ko, dégg nga, dafa toog 3 fan ci taajawul këram, benn taalibe jinneem bu nekk Égypte yootu si géej gi jamaa dem jaay ji ko Amérique, ñëw indil ko 18 millions. Suma benn kilifa dem fa, mu ne ko lii kat suma benn taalibe jinne moo yëg ne dama sonn mu indi ko, waaye du bëgguma jinne xettali ma, doomu aadama lay xaar mu xettali ma. Kon yooyu amul njëriñ. Waaye pour ma dellusiwaat wax ji, loolu Haruta ak Maruta bi leen Yàlla dàqee, ñoom ñoo wàccoon di jàngale njabar. Dégg nga, ñoo ñu weddi woon leen Yàlla di jàngale njabar boobu, fa la njabar baatu njabar commencé. Waaw, ñuy jàngale naka la ñuy tàqalee Diggante góor ak jigéen ñaar yu ànd. Kii nii boo ko bëggee yàq, naka ngay def? Boo bëggee kii ko nu mu tudd, njabal ko ba kàttanam dootul yi jug. Si néew mu néew kàttan. Nga def ko, boo ko mënee lu mu dugg mu yàqu, lu muy yóotu du si jot. Lu fu mu dem am problème. Nga xam ne àddunaam yëpp ay jafe-jafe lay am. Loolu yëpp dafay am ñoo xam ne moom la ñuy def. Léeg-léeg ñu sànni la ngelaw. Ngelaw yoo xam ne suñ mbokk yi am na suñ mbokk yoo xamante ne si dëkku séeréer yi dañ koy def di ko sànni. Léegi boo tasanteeg moom nag, mooy ngelaw seytaan yi dugg nit ñi, ñii di leen daaneel, dégg nga, yi di leen def. Mais loolu ay njabar la yoo xamante ni ñoom ñoo ko wàcc, waaye loolu bokkut ak xam-xam bi nga xamante ne moom mooy xam-xamu asraar. Mais ñun Yàlla dénk nañu ñaar yooyu yëpp ñu boole ko. Bu si nekk xam nañ ki nga xamante ne kaawam fii la toll, si loolu la ñuy jëflanteeg yow.
Jërëjëf. Jërëjëf sëriñ bi, sëñ Abdou Khadre Thiam, am na solo. Acca daam fu ma war a dugg nag te dañoo bëgg tey, am nañ yaakaar yow nga mënoon koo leeral bu baax ci ponk bi mu war a dugg. Ndax ñenn dañ may woo ne ma sëñ Cheikh, ma ne leen naam, ñu ne ma sëriñ su bëri damay gis nga leen di dalal ñuy waxtaan ci lii di rawxaan ak jinne, mais xamuñ ci dara, dañuy wax rek mais dara lañ ci xamul. Man nag am naa yaakaar ci sëñ Abdou Khadre Thiam bi ma jàkkaar lool. Tey mu tojal ma, wax ma lan mooy différence rawxaan ak jinne.
Waaw, ñoom ñaar. Xam nga ñu koy wax bëri na, mais ñu ko xam bëriwul. Parce que loolu foog nga xam jàng baatin pour xam ko.
Danga koy dëggal.
Léegi nag niñ koy defee yooyu yëpp xeetu jinne la rek. Léeg-léeg ñu jox la tur Yàlla nga liggéey ko, ay rawxaan juddu si. Parce que rawxaan leer lay dundee. Comprendre nga? Rawxaan leer lay dundee. Léegi nag yooyu yëpp ay xeetu jinne la, mais du ñu ëppante doole. Comprendre nga? Parce que mën nga liggéey tur Yàlla tey rawxaan juddu si. Yow mën nga am raw, da ngay am rawxaan boo xam ne moom nga àndal. Bu ma bëggee boole ñaari nit, góor ak jigéen yu bëggante yu tàqali ko, ma bëgg leen boole. Seen ñaari rawxaan yi laay fexe boole leen. Bu ko defee seen xol yeeg seen léppay ànd. Dégg nga? Damay fexe ba xam sa rawxaan, xam rawxaanu kii. Léegi bu ma xamee sa rawxaan nag, xam rawxaanu kii, léegi foog loolu nag foog nga def istixaara pour xam rawxaanu nit ki. Léegi boo ko xamee rek, dégg nga, boo defee li ngay def rek, jël benn tur Yàlla bi nga xam ne moom la méngoog, boo ko rëkkee rek liggéey ko si rek, ñoom ñaar dañuy nekk ay nii la ñuy def, dañuy doon benn, dootuñ tàqali ko ba abadan. Loolu mooy raw, mais rawxaan dafa am xuddaam am, jinne am, seytaan am, rab am, malaaka am, tayyu am.
Yii yëpp
yooyu yëpp duñu malaaka moo leen ëpp doole. Tegu si tayyu, tegu si rawxaan, tegu si xuddaam, tegu si rawxaan. Parce que rawxaan dafa am chef.
Kon xuddaam presque mooy dernière position.
Mooy dernière position.
Ok.
Ay jinne doogu ñëw, shayatin yi doogu ñëw, rab yeeg yooyu beneen côté la. Dégg nga, shayatin yi ñoom moom léeg-léeg seeni ngelaw moom la nit ñi di sànni. Jinne yi nag léeg-léeg ñoom la gaay yi di lëkkaloog, dégg nga, di pour di liggéey yenn liggéeyu gaaw yi boo ko bëggee. Fekk ku nekk fële Amérique wala nga fekk ku nekk France, nga bëgg koo defloo benn affaire si wàllu match, wala si wàllu carte football yi ngay gis, wala si wàllu carte yi nga xamante ne par ay numéro la wala dara.
Pari foot.
Loo pari foot yeeg yooyu yëpp jinne moom moo ko mën. Mën nga toog fii fi nga toog, woo rawxaan bi mu digal la ay sarax, léegi nga def ko, ñu wax la bu dee ay match la, ñu jinne ji ñëw ba si yow ne la match yi nii la ak nii ak nii.
Kon ñi di jouer pari foot, ku la ci doon seet si di lay kii nii dina mën di jàpp.
Waaw, mais loolu liggéey la laaj, du liggéey bu yomb. Bu ko bu waate boo xam 10 match wala 11 match, mun naa ne ko match yi nii lay demee ak nii ak nii ak nii, te noonu la loolu moom mooy am.
Jërëjëf.
Waaw.
Am na solo. Acca damay ñëw ci benn ponk nag, feebar la nag, ndax xam naa jamono ji léegi moom sonal na, mën naa ne ndaw ñi sax la gën a sonal ni ki mag ñi. Doo xool sax mag ñi sax dañu ëpp ndaw ñi léegi kàttan, mu di mbiru ngóora liñ naan néew kàttan.
Waaw, néew kàttan nag, xam nga lu fi lu yàgg la fi. Waaye ni mel ni mel ko woon bu njëkk.
Doy na waar kay.
Dégg nga?
Bëri na.
Parce que léeg-léeg moom léegi bu daan dar nit, bu daan gis ko am 80 ans moo ko daan utiliser, wala 70 ans bu njëkk. Léegi nag ñii nee nañ ci lekk yi la, ñii nee nañ ci lii ya, waaye man am naa loo xamante ne moom bu ko nit defee, am na benn reen boo xam ne daf koy natt ci loxoom fii, bu ko takkee du tële mukk.
Ci loxoom.
Waaw, fii loxoom bii, baaraam bii.
Waaw, bu ndeyjoor bi.
Bii.
Waaw.
Si lañuy lay la ñuy wut reen gi, si lañ koy natt. Defar ko téere mu koy takk, du tàqal même buy sëy ak soxnaam du tàqali ko, parce que loolu tojul gàllaaj bi.
Kese, jeex na.
Jeex na. Am na loo xam ne bu fekkee ku néew kàttan la, koo xam ne léeg-léeg néew kàttan nag bëri na yu koy indi.
Waaw, ndax am na ñoo 2 minutes yu mat sax mënuñ.
Am na ñoo xam Waaw, dañuy sëy seen loxo ba kii, boo demee si réew naar yi looloo fa am. Ñoom dañuy sëy seen loxo la ñuy sëyee, parce que takk fa jabar yombul, dafa métti. Du comme fii Sénégal nga xam ne boo amee 10,000 sax ñu may la jabar. Dégg nga, foofu amul loolu. Boo am rakk jabar da ngay am pel de ay 20 000 euros, ay 10 000 euros, 15 000 euros, yooyu ngay am pour takk jabar. Kon loolu yomb. Léegi nag am na yoo xam ne rab moo koy def. Léeg-léeg di ngay gis ñaar ñoo xam ne kii day sëy fii, kii sëy fii, nga am ñaari jabar, boo demee si kii nekk góor, boo demee si kii léeg-léeg doo mën dara. Li ngay mën si kii ak li ngay mën si kii du doon benn. Loolu nag rab moo koy def, raw ji. Léegi loolu li koy waral mooy jabar bi mën dara, nga sëy sëyab doo mën dara. Léegi foofu rabu ndaw si moom moo koy def. Léegi ndaw si moom mooy faju rab. Léegi tamit rab dina téye ngóoro nit. Nga góor sa rab dina dem ba si biir ngay sëy koo xam ne mu téye la ko. Léegi noonu lay def. Waaw, moo tax yooyu yëpp dafa jar di mus. Yooyu yëpp nag foog taalibe bi nga xam ko si nit ki pour mën a fañ ngóoraam. Man am na sunguf boo xam ne dama koy def. Sunguf bi si garabu koyron lañ koy liggéey. Koyron garab bi day mel ni aw arwa góor lay mel mi. Am na côté Marolana yi, am na côté Saloum bi, garab yi am na foofu. Garab googu lañuy jël def ko sunguf, am yuñ liggéey boole koog moom. Moo raw dorog dorog.
Drogue.
Wallahi lazim.
Kon daal maanaam mën ngaa sëy ay minutes yu bëri.
Loolu amul xola, amul sikk sàkk sëñ bi. Loolu moom dama naan teg-teg yi laa koy tuddee. Boo tegee nii léegi dem utiliser léegi tey, boo ko utiliser tey nga gis tey léegi.
Amul xaar ma naan ko.
Amul ay xaar ma ñëw. Sunguf bi kaasu ataaya rek nga xeel di ak li ma lay jox nga koy boole. Boo ko defee léegi si saa si ngay gis.
Tarkal la. Du fekkee ne fàggu nga ci lu xaw a sakkan, xam naa dara du ci des. Gars yi comme que dégg nañ ko.
Du taxaw, du taxaw, daanaka du taxaw, daanaka du taxaw. Maa ngi koy wutlu si àll bi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Khadre Thiam. Aca dañuy des ba léegi wéyandi. Am na lu ma dégg lu doy waar looy liggéey nag. Boo xam naa gars yi moom bëgg nañ ci nga ciy dellusiwaat, mu di béjjën bi. Béjjën bi.
Waaw, loolu moom Loolu moom man maay borom.
ci béjjën bi.
Loolu moom man maa ko moom.
Béjjën bi wax.
Xam nga léeg-léeg di ngay gis garabu pël la. Loolu gàllaaju pël la. Pël yi léeg-léeg buñ bëggee jur alal bu bëri si jur, si bëy wala si nag, gàllaaj googu la ñuy liggéey. Mais loolu dafa am ñu ko mën. Dégg nga? Man ñi moo ko jàngalee bundu laa ko jàngee. Dëkk buñ naan bantanaaji sa bundu. Dégg nga, benn góor gu mag moo ma ko jàngaloon. Garab yi muy àndal foofu la am aussi. Ma dem ba si garab yeeg reen yeeg ni ñu koy wutee ñëpp mu wax ma ko ak sacrifice bi ngay def. Moo tax jaratul nit di rey nit pour xaalis.
Jaratul?
Nit di rey nit, di am bàkkaar pour xaalis. Jaratul nit di dagg loxoom pour xaalis. Jaratul nit yi di topp féticheurs yi nga xam ne duñ wax katu dëgg ngir xaalis.
Ku bëgg xaalis daal na seet si sëñ Abdou Khadre Thiam.
Lii daal bu ko defee, balaa bu matee 40 fan gàllaaj gi si yow, damay wax lu leer. Bu matee 40 fan ak yow, da nga am buntu bu la may alal. Alal bi nag xaw ma da ngay carte am ko, parce que alal affaire jinne la. Loolu nag gàllaaj googu tant que encore sa rawxaan mooy tàggat jinne yi. Jinne bi nga ànd mooy wuti ji, mooy wuti ji, moo lay ubbil buntu.
Yow daal yëngatul ci li nga yëngatul.
Moo xam carte ngay def am xaalis, loo mënti def daal da nga am alal boo xam ne alal bu la bett lay doon, boo xam ne boo ko amee rek day taw. Gàllaaj gi nag 3 at day diire. Bu ko amee rek jeex na.
Mu jeex.
Waaye du la yàqal, du danga koy am après kii wala dooto amati, déedéet.
Après ko da nga koy takk wala da nga koy sangu?
Non, gàllaaj gi dafay nekk ak yow. Mën na nekk sa néeg bi ngay fanaan, wala place su liggéeyukaay. Bu dee da nga yor place, mën na nekk sa place su liggéeyukaay. Da ngay am rek moom. Diiraaw 3 at yi.
Jërëjëf. Acca kon yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen alal to alal ju leew lay doon, du ànd ak yenn sacrifice yi.
Déedéet.
Su ngeen jëflanteeg Serigne Abdou Khadre Thiam dina leen defal lu wër, ndax jamono ji ñu toll moom il faut nga am looy fàggadiku di mën a faj say soxla bu baax a baax, di dimbali, di faj buumi gàcce yi. Acca dama ñëw ci benn ponk mu di liñ naan boole. Boole nag su ma ko waxee, boole diggante moo tax may wax. Ba mën a neex. Ñu dul si ci boole. Boole nag dafa yaatu, boole diggante.
Waaw, xam nga boole moo gën a jafe si liggéeyu sëriñ. Waaw.
Sëriñ boo dem mu yombalal ko, daf lay nax, dafay lekk sa xaalis.
Nii noob nii diw ak diw nii mu ne acca jàpp na.
Di def ne lii, déedéet, déedéet, yombut. Li moom man maal ko. Am na loo xamante ni ay reenu garab la yu ñuy boole. Di ko fas. Di tudd tuddi di ko fas. Boo ko defee nga sëf ko, jeex na, pare nga. Am na loo xamante ni nag xol xar lañ koy liggéey. Yéene gàllaaju pël la, ay jat la yu ñuy def. Yooyu moom moo gën a gaaw. Boo ko defee 3 fan li nga bëgg danga koy am. Mais dafay mujjee yàqu. Am na loo xam ne nag du yàqu. Am na loo xam ne tur Yàlla ngay déchiffrer turam, boole seen ñaari rawxaan, am tur boo liggéey. Boo ko defee bal la. Loolu moom diggante la boo xam ne bu ko Yàlla xasee ba boole jeex na, dootul yàqu.
Parce que giiru dund.
Waaw. Am na loo xamante ne tamit bu fekkee góor moo bëgg jigéen, xolu xar bu góor lay wut. Dégg nga, xolu xar boobu si lañuy liggéey xaatim bi ñuy liggéey, da koy suul si janj. Janj mooy janj yooyu di nekk si àll. Di mel ni montagne. Bu ko fa suulee, bu fa nëbee rek jeex na. Bu dee jigéen moom moo ñëw nañu góor la bëgg, loolu lay def. Loolu moom koo ko def, boo amoon gàllaaj bi ëpp si gàllaaj bi, bu ko defee day jàpp. Kooku mënti def jàpp nga ko. Ak ku mënti doon.
Tawfeex la. Jërëjëf. Kon ñi nga xam ne seen diggante te bëgg nañ ñoo mu doon benn, niñ koy waxee rek, boole leen, xam naa.
Te it lépp lu ñuy def nañ ciy seet Yàlla. Parce que dee dafay ñëw. Waaw, loolu laa amoon lu may tëjee.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.